Waate ci loolu, c'est des vidéos qui sont là. Du loo xam ne da nga ko sosol, du loo ko. Les vidéos sont très virales. Marème Faye Sall di fecc ci palais bi, di def affaire yoo xam ne fi réew mi toll woon. Lu dool ni première dame mënoon nga def leneen lu dul woo ay bongoman nekk ci palais bi di fecc. Mu nekkoon jëf ju ñaaw joo xam ne à cette époque kenn ñimew koon ñaawlu, parce que jëkkëram moo doon président de la République. Ñu jóg dénk la fondation, ay milliards yi milliards dugg fa, ay Sénégalais dugal fa seen xaalis, nga jël xaalis bi di ko mbumbaaye, di ko dem ay xew, ñu lay tudde ay doom nangam nangam, ngay def lu la neex ci réew mi. Ba sa jëkkër dem ba ne day bàyyi pouvoir bi, ñun la tas nañ par décret fondation boobu noonu sans ñu defal Sénégalais yi compte rendu. Moo tax foofu laay bañ ñaari soxna yu première dame yi dugg fa. Kenn bañul première, waaw, président ba dugg fa. Kenn bañul fondation. Kenn bañul fondation de, mais Marème Faye Sall dafa yoroon fondation di si doxal loo xam ne benn Sénégalais rafetlu ko. Ah, en tout cas nañu xoolaat seen bopp, daw seen jëw, bañal seen jëkkër xas bu ñaaw ci réew mi. Ma xaalis bu ñu leen di jox, lu ñuy dem di ko financer, fu ñu koy mën a yóbbu, nañ ko justifier, wax Sénégalais yi alal jooju fu mu jóge. Bu dee lu baax rek moo ko tax a jóg.
D'accord, merci beaucoup, merci Ibrahima. Alors Momo.
Oui.
Daanaka Mansour Faye, li mu yëkkati ci ay kàddu, nee na moom il est prêt physiquement ak moralement. Nee na ñoom Sonko, bu leen neexee nañu ko jàpp tëj suba.
Oui, man dama jàpp ne moom dafa tëj boppam ba pare.
Ah déet.
Parce que
Tey wuy ma, xam nga El Malick nee na koor gi daa teel a def effet. Man it waxuma teel a def effet, waaye dama koy yeewaale. Ayca.
Xam nga Mansour Faye déjà nit ku ñu war a yërëm la, parce que situation moo compliqué. Xam nga ñëpp jaar nañ ci xale. Boo gisee xale boo xam ne dafa def toj-toj, ñu war koo dóor, dóoraguñ ko, ñu pine ko, mu toog di xaar. Xam nga loolu dafa metti, situation bu metti la, te dama jàpp ne moom ci situation boobu la nekk. Moo tax wax bu ne dina ko wax. Déjà li muy bind nii mat na livre bu ko sotti woon ci ay feuilles. Mais ci li muy wax dafa am kàddu yoo xam ne ni moom lay utiliser à chaque fois. Fii ci texte bi nga xam ne def na ko, mi ngi wax ne SAS demi-dieu, noonu lay woowee Ousmane Sonko, est atteint, blessé par mes postes objectifs, réels, véridiques et éloigné de tout mensonge ou subjectivité. Xam nga yow ngay dem ba ngay expliquer dara, c'est comme si ma wax ba si biir ma naan may waat naan li ma wax dëgg la. Billaay li ma wax dëgg la, nekk ma di fen nii, li ma wax nii dëgg la. Waaw, moom mi ngi expliquer ba pare, ci biir wax ji mi ngi wax ne moom Ousmane Sonko est atteint, blessé par mes postes objectifs, réels, véridiques, ba pare teg si et éloigné de tout mensonge. Moom mooy justifier que moom li muy wax nekkul ay mensonge. Bu fekkee ne dëgg ngay wax kay, jarut a di layal naan li may wax ni du ay mensonge. Yow kay waxal say wax rek te dem. Et Mansour Faye, kaw bi mu yéene réew mi, Yàlla na yem ci moom. Kaw bi mu ñu yéene, à chaque fois que mu def texte dinañu dem ci kaw réew mi dina nangam. Loolu c'est-à-dire yéene woom kase lay wane si réew mi, parce que comme ni ko kenn ci ñoom Moussa waxee, bu ñu sañoon ce régime dafay échouer. Mais ñun nag sénégalais ñi nga xamante ne ay sénégalais lañu, te wax dëgg Yàlla nag amuñu envie suicider wu, amuñu envie génn réew mi, fii lañ bëgg a toog. On n'a pas envie que réew mi dugg ci chaos. Donc à chaque fois qu'il parle, benn chaos bu ñuy jéem a prédire. Et ñu ngi teel a lan.
Tey le 14 mars.
Mansour Faye moo annoncé, nee na dans les prochains jours wala prochaine semaine dina am hausse boo xamante ne nii dina am par rapport ak prix wu carburant ak prix wu gaz, électricité ak yeneen ak yeneen. Loolu moom moo def annonce bi, nee na ci lu yàggul dara, fii ki fan wala fii ki semaine, loolu dina am.
Électricité bi wàññeeku jamono ji wala?
Non, ba pare nee na lu tax loolu awul ci jamono Macky Sall, c'est parce que génie wu Macky Sall moom moo permettre woon Macky Sall mën a tax ba loolu noonu amuloon bi fi jamono Macky Sall di nekk, ce qui est archi faux. Hausse prix bi gën a mag bi muy mujjee am, c'était en 2023.
Mooy bi Oumy Ndour di porter combat bi.
2023 bii la hausse prix mus yaa mujjee am. Yow nga ñëw nga ne hausse de prix dina am, comme quoi que musul woon am, mais dina am fan yii nii ci nguur gi nii. Te loolu lu tax amul woon ci loo xam ne amoon na, nga ne li tax amul woon mooy ne génie wu Macky Sall moom moo taxoon Macky Sall doon gérer mbir yi ba loolu musta am au Sénégal. C'est archi faux, ils ont perdu la tête. Tiitaange bu la jàppee da ngay def ba yow da ngay délirer. Et je pense que Mansour si ay délire la nekk, parce que xam nga délire mun tawee su nga jékki-jékki naan ils peuvent pas emprisonner mon âme. Amul lan fii ku fi waxu am.
Bu leen fi wax tontu Waly Diouf Bodiang bi de, bu mu jëm kaw, bu mu jëm kaw de.
Yow ni nga taxawee nii pour jottali ko la.
Non, bu mu jëm kaw de, tontu boobu moom yëpp non garaaw, nit ñi nañ ko Déedéet, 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 nañ ko.
Mais may ko internet yi. May leen ko fi mu ne nii, su ma forcé day kii, da mel ni xale bu ñuy may xaalis mooy forcé mu koy jël. Ayca, yow génnee rek, jaru samay forcé moom. Ayca, ne te gêne surtout pas.
Ana texte bi? Ba ma jox.
Dugal ci biir groupe bi.
Ah, lii la Vito di wax, man maay waxkatu yu rëy yi.
Noonu la demee, yow wax ko rek, man moom posté naa ko Facebook.
Ii Penda.
Man duma waxkatu yu rëy yi de.
Penda dawul coow de.
Yi yu ndaw yi la. Waly Diouf Bodiang nee na, parce que Mansour dafa ne mën nañ ko emprisonner, waaye mënuñu emprisonner son âme.
Nee na bu ko neexee sax na emprisonné son âme.
Waaw, léegi Waly Diouf Bodian nee na. Waxuma de, Waly Diouf Bodiang moo ko wax.
Selon Waly Diouf.
Waly Diouf Bodiang nee na: yow Mansour Faye, ton âme que tu as vendue au diable est évidemment impossible à poursuivre. Reste au pays rek. Nee na nga toog ci réew mi.
Kii tam dañ sàcc téléphone am nga foog.
Koor gi la nag. Koor gi da ngay koor gi da ngay délirer quoi.
Kii sàcc téléphone Waly.
Na jëlaale bu Ibrahima.
Dama sàccaleel Ibrahima.
Mais en tout cas waaw, dëgg yàlla, dëgg yàlla.
Sonn naa ba ci kanam Wallaahi sonn naa te tey damaa sonn de, boo gisee ni ma leen bàyyi ak seen tey xel.
Dëgg la, dëgg la, bilaay.
Non, gis naa loolu.
Waaw, tey dama sonn.
Mais en tout cas Nabou, Mansour Faye li ko dal dafa metti. Mansour Faye yoon da koo àtte ba pare. Maanaam moom dafa mel ni ko xam sooram ba noppi, parce que imaginez yow nga jote ak Mimi Touré ba yóbbu ko ci yoon. Ba mu ko yóbboo sax, gars yi ne leen da doon essayer gàllaaj moo tax mu yóbboon ko ci justice. Parce que yow Aminata Touré daf na la yow rapport daf laa épinglé, ñu ne la rapport daf la épinglé, yow nga ne da nga koy yóbbu si yoon parce que daf la diffamé. Nga dem ci kanamu yoon, yoon jox dëgg Aminata Touré. Yoon boobu jox dëgg Aminata Touré, lan la la bëgg a wax yow? Mooy yow en réalité rapport épinglé na la et que moom xam na ne mi ngi ci viseur justice. Et que incha Allah dina toog ci biir réew mi, du dem fenn, dina toog. Moo xam nag fii ak boobu, fii ak ñu koy woo.
Rapport épinglé la, ça ne veut pas dire que tu es coupable.
Oui, D'accord, mais dama nga leeral par rapport ak loolu. Bu fekkee ne moom mën na expliquer que 1000 milliards Covid 19 yi, gestion bi li nga xam ne moom la ci rapport bi génne, amul dara loo xam ne soit moom laalewu ci.
Moom leeralal nag pourtant ci texam, nee na amul dara luñ ko mën a toppee ci gestion am. Nee na lépp lu mu def ci bi muy nekk am ndomboy tànk ministre, nee na def na ko dignement, du sàcc, du menteur.
Yow Sénégal Mës nga dégg wax contraire si àdduna ba àdduna sosoo ba léegi? Mës nga gis koo xam ne ku toog naan man sàcc laa, menteur laa?
Ñi rey sax bu ñu leen jugé dana rey.
Donc l'essentiel mooy yuuxu beeg.
Boo demee kaso ba boo fa demee, détenu yi ñëpp dañ naan la defuma dara. Kaso fa laa nekkoon, koo waxal xool daal la defuma dara.
Léegi moom nag moom il a le droit wax ne deful, il a le droit sax mu gëm ne deful moom. Mais l'essentiel mooy que ay fait ñoom ñoo fi nekk. Et justice bu ko woowee, li muy expliquer nii yëpp, bu demee ci kanamu justice dina ko mën leeral. Mais man daal leen laay ñaan mooy lim ñu yéene ci kaw, à chaque fois dama koy gis mu koy répéter: réew mi dina dugg ci kaw, réew mi di dugg ci benn kaw. Yow yaay, yow moom yaa nekk ci kaw, yow mi ñu pine foofu noonu nga toog di xaar prison.
D'accord.
Jërëjëf.
D'accord. Fary, Mansour génnewaat, génnaat na tontu.
Génnati.
Waaye moom bu ñuy xool ci cadre APR yi depuis fan yi nga xamante ne ñu ngi agité la reddition des comptes. Ñu ngi koy gis à travers ses tweets wala ses publications, à chaque fois day def sortie daal di jël position, rawatina nag jamono ji nga xam ne dañ ko teree mu génn réew mi.
Lii la gisoon muy ñëw. Waly xaw ma Mansour.
Bàyyi leen Waly.
Waly. Waly, Waly, oh, Waly daf ma terroriser na. Billaay, Waly daf ma terroriser. Mais Mansour Faye, depuis le début en fait, tu as raison de le dire, depuis le début, avant sax ñu koy laal nii, tontu nii, tudd nii, quoi que ce soit, je pense que dès ñu am première arrestation, automatiquement il est sorti en grande pompe.
Ci la jóg. J'ai peur.
J'ai peur.
Pas pour moi mais pour mon pays.
Pas pour moi, nana nii nana naa, mais bon, nous tous savons que ni actuellement c'est juste que fit bi moo toogutoon. Te bu ñu gisee dëggantaan ce qui s'est passé dernièrement aussi, loolu la ñuy gisaat que ni Mansour Faye actuellement dafa nekk position bu délicat boo xamante ni ñu bëri duñ ci bàyyi xel, ndax Mansour si ñu fi des ci dëkk bi, si ñu fi des bokk, pour parler de ñi nga xam ne génn nañu, Mansour Faye, il est le plus proche de Macky Sall si ñu fi des, genre je dis.